أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama Boroom doon ñu jàngal lan mooy wareef ci kilifa ak jirim, ci digganteem ak jirim bi nga xam ne moo nekk ci ay loxoom ak xalalam. War na yow kilifa gi nga wattu jirim bi, waaye it nga wattul ko xalalam ba nga xam ne màgg na ba majeur, nekk ko ñor, nekk koo xam ne war naa mën a soppandiku ci xalal. Su boobaa nag nga jox ko xalal ji. Loolu la Yàlla di jàngale subhaanahu wa taala, comme ñu noon ko jàngee démb. Su fekkee na nag yow mi nga xam ne yaa amee jirim bi, nekk nga koo xam ne xam nga xalal, xalali jirim ba bu ca laal dara, bàyyee ko noonu rek ba màgg ba majeur nga jox ko ko. Bu fekkee na nag Yàlla dogal na xamoo doole, su boobaa nag ay dundam mën nga ko caa génne ak koddaayam ak pajum. Loo génne rek nga ko bind di ko xam. Saa woo xamee ne màgg na ba majeur, ba wut ay seede ñu toog, loo génnee ci xalalam yépp tam nekk ci njub, nga wax ko ñu xam ko, la ca des ñu xam ko, nga yëkkati ko teg ko ci loxol jirim boobale. Loolu la Yàlla santaane. Loolu mooy warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Soo Borom ne wabtalu, na ngeen testé, na ngeen testé al yataama, jirim yi. Testé leen jirim yi ci xool leen ba xam ndax mat nañ mukallaf wala gannaaw buñ matee mukallaf ba noppi ngeen testé leen ba xam ndax seeni xel ñor na, ak itam ndax mën nañoo jàllar bi ci seeni xalal, mën nañoo commercer, mën nañoo garder seen xalalam déet. Su boobaa nag bu ngeen gisee na mën nañoo amee seeni xalal, ngeen jox leen ko. Wabtalu, na ngeen testé al yataama, jirim yi, hatta iza balagu, bañu jot an nikaaha, takk sëyit, mooy denc jabar. Loola nag mooy mujj nañ ñàkk di ñoñ ñaal ak denc, mooy mësër nañ. Benn ñu mësër ci géwént wala ñu mësër ci ay xat. Bu fekkee mësër ci xat la, 15 at la. Loolu mooy masabu imaamu Shaafi. Wala muy 18 at. Bu fekkee ci ay xat la, loolu mooy masabu imaamu Malik. Wala boog géwént nañ rek, sëy jigéen, su boobaa mat nañ mukallaf. Wala sax nañ kaware nag, mat nañ mukallaf. Yooyu yëpp, lépp lu ci feeñ rek, doomu aadama bi gis ko rek, mat na mukallaf de. Fa in aanastum, bu fekkee ne gis ngeen, te mooy xam ngeen. Fa in aanastum, bu fekkee ne seen ngeen lay firi nag, mooy gis ngeen rek, minhum, ci ñoom, rusdan, ak njub. Gis ngeen ne ñii daal xam nañ ak ñor, rusdan googu ñor lay firi. Xam nañ ñor ci seen diine, xam nañ ñor ci seen xalal. Fadfa'u, na ngeen jox, ilayhim, jëm ci ñoom, amwaalahum, seen xalal rek, jox leen leen seen xalal. Waaye wala takuluha, bu ngeen lekk xalali jirim yi, yéen kilifa yi, israafan, ci yàq, mooy ci lu du dëgg nga di ko lekk, di ko pasar pasare, bu ko def. Wa bidaaran, ak ci njëkkalante, an yakbaru, ngir ragal ñu màgg rek di leen ko laaj. Ngay gaaw di njëkkalante, di ko dépassé dépassement boo xam ne jaaduwut.
Ba ko defee bëgg balaa monsieur rek fekk mu jeex, bu la laajee nga ne ko jeex na, bu ngeen def loolu le. Waman kaana, ku nekk nag ci yéen kilifa yi xame alali jirim, ganiyan daaju koomal, falyastaxfif, na fegu wali salali jirim jëppum ko laal, waaye na ko bàyyi rek ci njëlam, lu man ci defal ko ngir Yàlla na ko def. Waman kaana, waaye ku nekk nag, faqiran daaji ñàkk, fal yakul, na lekk ci alali jirim jë, bil ma'ruf, ci luñ xam, mooy kem yoolab sa fay, yow mi nga xam ne yaa garde xalal ji. Bu fekkoon ne dañ koo dénkaane wala ñu yóbbu ko banque, lañ ciy jël par weer, lu mel noonu da yow mën nga koo kofarti, wala moom dundam nga di ko ci génnee, ay soxlaa nga di ko ci faj. Bu ko defee nag su demee ba mesure nga jox ko alalam. Fa iza dafa'tum, bu fekkee nag jañ ngeen, mooy jox ngeen, ilayhim jëm ci ñoom jirim yi, amwaalahum seeni alal, fa ashhidu, na ngeen seereloo, alayhim ci ñoom de, na ngeen seere loolu de, mooy wut ay seere ñaari góor, waaw, wala benn góor ak ñaari jigéen ñi seere na yéen a ngi joxe alal bi. Wa kafaa, doy na, billaahi ci Yàlla nag, hasiiban ci aji wattu ñeel jëfi wàllu jëfi kilifa yooyu nga xam ne ñu amee alali jirim yi, Yàlla ngi wattu lépp, Yàlla ngi koy xam, dara réewu ko ci. Li rijaali nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wàcc na ngir delloo yëfin yi. Ci jamono jaahiliya booba jigéen daawut donn, xale daawut donn. Ku génn àddina rek dañuy ñëw rek góor ñi ñoo koy donn, tax ñu mag ca góor ñi ñooy donn it. Waaye ku majeur wala nga nekk di jigéen doo donn. Sama borom nag daal di dindi loolu le, na li rijaali ñeel na góor ñi nasiibun cër mimmaa taraka ci la bàyyi na ko alwaalidaani ñaari waajur yi, wal aqrabuuna ak jegeñaale yu faatu bàyyi ko fi, jigéen fay am cër, waaye góor it fay am cër. Góor am na cër ci lépp loo xam ne ñaari waajur ko fi baax wala ay jegeñaale ñoo ko fi baax. Waaye wali nisaa ñeel na jigéen ñi it nasiibun cër de mimmaa taraka ca la bàyyi na ko alwaalidaani ñaari waajur yi, wal aqrabuuna ak jegeñaale yi, mimmaa qalla ci lool néew na, minu ci moom aw kasura wala mu bëri. Lépp loo xam ne lu néew la wala mu bëri yëpp, kenn ku nekk si ñoom fay am cër. Waaye cëral góor ñi bàyyi jigéen ñi, wala cëral mag ñi bàyyi xale yi, loolu moom am fenn duur islam. Bu ngeen def loolu, nasiiban mu nekk di cër, mafruudan bara buñ farataal de, boo xam ne dañ koy jébbal ñeel ñi nga xam ne ñoo ko moom. Loolu Yàllaa ko dogal ci képp koo xam ne jullit la, na nga defee noonu le. Laaya jooju nag, laaya miraas moo ñëw folle ko nag. Su boobaa nag nañ seet nu Yàlla séddalee, naka mu góor fay am cër gaa, jigéen fay am cër, naka noonu mag fay am cër, ndaw fay am cër. Waaw, comme ni nga xamee ne nii la ko Alquran séddalee de. Sama borom ne, wa izaa hadara, boo xamee ne teewe na, alqismata séddale ga, ulul qurba borom jege ñaale, ci ñoo xam ne warut ñu donn, wal yataama ak jirim yi, wal masaakiinu ak miskin yi, farzuquhum, na ngeen leen compal, minu ci alal ja de, wa quulu, na ngeen wax, lahum ñeel leen qawlan wax, ma'rufan jadu juñ xam de. Kon li rijaali nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuun, wa li nisaa'i nasiibun mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuun. Jooju aaya moom fa léeku naka jekk mu ngi am ba léegi de. Waaye nag izaa hadaral qismatu ulul qurba wal yataama wal masaakiinu farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Jooju laaya moom la lenn ci borom xam-xam yi na lañ fàlle la. Loolu ñu ne fàlle nañu ko, waaye am na ñu ne déedéet, laaya jooju ba tey falluñ ko. Waaye lu mën a xew, doomu aadama yi moom doxadal nañ ko lool ba xam nañ di ko bàyyi. Te laaya jooju nag luñ sopp la. Ibnu Abbas moom dafa wax sax na dafa war. Mooy na aji dee génn na àdduna, ñu di ko miraas, ñi nga xam ne dañoo jege te waruñoo donn, ñu dindi ab xaaj ca alal ja ak compal leen ca, jox leen, ne leen lii kat ñoo leen ko jox avant ñuy séddale. Waaye na ngeen xam ne ñii donn xalal ji kat mooy njaboot gi. Loolu Alquran ni la ko séddalee, looloo waral yéen doonu leen. Muy loo xam ne lu rafet la. Léeg-léeg doomu aadama génn àdduna, bàyyi fa ay magam ak i rakkam yu mbokk ak ndey ak baay wala yu mbokk ak baay. Waaw.
Ka defee nag bàyyi fi génn doom ju góor, doom ju góor ja ñoom ñëpp doom ju góor ga xañ leen xalal. Su boobaa nag rafet na ñoom ñi nga xam ne ay jegeñaale lañ te waruñoo doon, bala ñoo séddale ñuy génnee benn somme ci seen ak d'accord jox ko ñoom ñooñu nga xam ne yelloon nañu doon waaye sharia moo leen xañ, jox leen ko ne leen ah lii kat dañu leen ko sédd ci alal ji bala ñoo miraas, ndax yéen sharia mooy ki nga xam ne moo leen xañ waaye ñun xañuy leen. Loola lu rafet la. Ñu bëri nag ñu nga wax naan nañ koo folli, waaye Ibnu Abbas ne loolu dafa war folleekuwul. Waaw, looloo waral cër bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu bu fekkee na doomi njaala amaan na, mos nañ ko cee laaj mu ne doomi njaala mën nañ koo jox ca xalal bi, mu indi coow lu rëy rëy rëy, waaye ba muy indi lay laay jëli indi na Yàlla moo wax ne ida hadara al qismata wa ida hadara al qismatu ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufan. Mu ne bu fekkee Yàlla dafa wax ne ay jege ñaale ñoo xam ne waruñoo donn ak i jirim yoo xam ne jegewuñ niw bi ci dara ak i miskin yoo xam ne jotewuñu niw bi dara, suñ teewee miraas ma bala ngeen a séddale compal leen leen ci, jox leen te wax leen wax duñ xam. Mu ne moom jege ñaale gisu ku ci gën a jege, ku juddu mu wit ñu tuxóor ne kiyee ko jur, waaye sariya xañ ko doon ne ngir na fa juddu ci yoon, mu ne kooku moom kenn gënu ko du jege ñaale. Kon nag kooku wax dëgg Yàlla bala ñoo séddale war naa bokk ñi nga xam ne danañ comp jox ko. Waxuñ na fay donn gaa, waaye ñi sédd bala ñoo miraas mu ca bokk ñoo am lañ ko jox. Waaw. Ko defee nag loolu mooy li war ci miraas. Waaw. Sama borom na wal yax sa na ragal alladina kilifaay jirim yi nga xam ne ñoo amee xalali jirim yi wala ñooy miraas, law taraku buñ bàyyi xoon min xalfihim ci seen gannaaw zurriyatan njaboot daafan yara way lompañ xaafu nga xam ne ragal nañ àllin ci ñoom ak sànkute. Ñiy miraas ak ñi nga xam ne ñooy kilifaay jirim yi nañ ragal ñoom bu fekkoon ne ñoo dem bàyyi fi njaboot gu sew boo xam ne xamaguñ dara, bàyyi fi xalal, danañ ragal lool te danañ sib lool nit not leen gannaawam, ñàkk leen a jox seen xaq wala tasaare xalal ji. Kon nag yow mi nga xam ne yaa méngoo xalali jirim ji bul tasaare, yow mi miraas it na nga jub. Fal yattaqu nañu ragal Allah Yàlla ci mbitam jirim yi, waaye nañ ragal Yàlla ci mbitam miraas. Wal yaqulu nañu wax ñoom ñi nga xam ne ñoo teewee aji deeja muy génn àddina xawlan wax sadiidan ju jub. Waaw, mooy nit bu fekkee dafa tëdd nekk ci lalab sukuraat te bàyyi xalal gannaaw, ñu ko dend ak moom sës ko, war nañ di wax ak moom, digal ko na ko génneel sarax ci sa xalal. Waaw, waaye nag bul joxe lu ëpp sulus bi. Bu naree joxe lu ëpp sulus bi, ñu ne ko déet, bul joxe lu ëpp sulus bi, yow sulus bi ca nga am droit joxe, waaye li des baal ko ñi nga xam ne ñoo lay doon. Waaye léeg-léeg ngay gis ko dem ba ñàkk yaakaar ci boppam, jël xalalam di partage rek, di partage. Ñu wax naan ku xañaane sa ndonn sa deexin ñaaw. Léeg-léeg fay am ñu bari ñoo xam ne fa leen di dem, dem ba amatuñ yaakaar seen bopp rek, ñu tàmbali di distribuer seen xalal, di ko tasaare, di ko yàq ci loo xam ne ni na ko sut noonu rek ngir xañaale seen ndonn. Léegi nag yow bu fekkee ne da ngaa teewee ki nga xam ne benn dafa feebar wala gis nga ne màgge na ba ëpp, muy tàmbali di am lu muy defee alalam, war ngaa wax ak moom nag, jàjju ko. Bu dee sa wax dana jëriñ ci moom ba nga xam ne dana sóoraale ay ndonoom, baxal leen loo xam ne Bu génnee àddina ñu mën caa sukkandiku. Waaw. Na la si na naka gaa ñi nga xam ne nag yaakulu na dañuy lekk amwaalal yataama, xalali jirim yi, zulman, ci tooñ, mooy lekk ko ci lu du dëgg. Innama yaakuluna, xamal na ñu ngi lekk, fii butunihim, seeni biir, naaran, sawara. Ndax loola ñuy lekk dana mujj nekk sawara ci seen biir di leen. Waaw, safara la ñuy lekk nag, loolu mooy tekki texe xadeek àddina. Àddina doo fi am jàmm, doo wér, doo mucc, doo am benn bànneex, fitna ngay nekk ci kaw fitna ba génn àddina. Wa sayaslawna, xel si dañoo dugg sa'iran, safara soo xam na si tàkk la. Su boobaa nag boo génnee àddina it, àllaaxira boo fa demee safara nga jëm. Ci àddina safara nga lekk, xamutoo jàmm, àllaaxira ëllëg tamit safara nga jëm. Loolu moo waral xalali jirim ak ay xaqam lu mat de moytu la di jege. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na koroog guddi gi nga xam ne ci lañ ko rañaane, sallallahu alayhi wa sallam, mu ne romb na ay góor ñoo xam ne seeni tuñ mag na mbatt ba mel ni tuñi gëlëm. Ñuy war na ay xale safara yu yanj. Waaw, safara su yanj ñu ngi ciy tibb di lekk. Buñ seexee seen gémmiñ mu jaaree ci seen buntu suuf wàcc ci suuf. Waaw, mu laajte na waaw, ñii ñan la, ñii di tibb ci safara si di lekk, di ko jaaree seeni gémmiñ muy jaar seen buntu suuf yi di wadd ci suuf, ñii ñan la? Ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne dañ daan lekk xalali jirim. Ñu ci Yàlla musal. Loolu moo waral njëxal benal saar wii nga xam ne mooy suuratu Nisaa, mu ngi wax ak ñun ci ñaari biir yi. Ñaari biir yi mooy sa biir bi ak sa pëy mi. Ndax biir ak pëy ñoo ëpp lu ñuy dugal nit ci safara. Te Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ma garanti lu nekk sa diggante ñaari ŋaam yi, ma garanti, ku ma garanti lu nekk sa diggante ñaari ŋaam yi ak lu nekk sa diggante ñaari tànk yi, ma garanti la aljana. Lu nekk sa diggante ñaari ŋaam yi mooy làmmiñ yi, lu nekk sa diggante ñaari tànk yi mooy sa xawra yi. Mu ne ko ku ko garanti rek moom mu garanti la aljana. Naq dee garanti boobu. Loola Sahihul Buxaari indi na ko, Sahl bun Saad nettali na ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dee la waxaati, garanti leen ma juróom benn, ma garanti leen aljana. Garanti leen ma ne su ngeen di waxtaan, ngeen di wax dëgg, bu ngeen di nettali masalan di wax dëgg. Bi ngeen dëlante nit, du ngeen wuute dëxalam, muy ñaar. Buñ leen xóoloo, du ngeen xuruj te leen xóolu, muy ñett. Da ngeen garantil ma ne seeni loxo, da ngeen ko wat ko ba du ngeen ci laal lu xaraam, muy ñeent. Ngeen garantil ma ne da ngeen gëmmu seeni bët ba du ngeen ci xool lu xaraam, muy juróom. Ngeen wattul ma seeni pay itam ba du ngeen ci def dara lu neexut Yàlla, muy juróom benn. Mu ne juróom benn yi ku ma ko garanti dana dugg aljana ci ànd ak jàmm. Waaw, loolu nag moom boo ko seetee daanaka kuy def tojaange ku ne ci yooyu da ngay mën a jaar defi tojaange. Waaye nag ku wattu yooyu moom tojaange dootu mën a nekk. Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu dugg na bés néeg Aboubacar ci këram, dugg néegam rek fekk Aboubacar tàllal làmmiñam bi bukki ko, daal di jël ab yar di dóor làmmiñam. Omar na ko defal ndànk yee yow Aboubacar, da nga gaañ sa bopp di, lu xew lan la? Yal na Yàlla jéggal la waay, lee lan? Mu ne ko sama làmmiñ wi moo ma xël si dugal safara, musuma yu ma nee yëpp moo ma ko nar a teg. Booxum làmmiñ jàllat bi ko di ko dóor dóor yi métti. Waaw, loolu nag lu yéeme la. Ñu daal di ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, benn waay daal di laaj yonent bi ne ko waaw, ndax Yàlla ñun danañuy jàppee li nga xam ne dañ koy wax, li ñuy wax, ndax Yàlla fa ñu koy jàppee?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka zakalat ko ummuk wa hal yakubbu naasa ala wujuhihim fi naari illa hasaidu alsinatihim. Yàlla na yee sa yaay yaradal la waay. Lu du waral ngay wax loolu? Xanaa xamoon ne doomu aadama yi dara du leen këpp sawara lu may seen ngóowiti làmmañ yi. Waaw, looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man wuqiya sharra laqlaqihi wa dabdabihi wa qabqabihi faqad wuqiya sharra kullahu. Waaw, koo xam ne Yàlla falaa fegal sa xayu laq-laq, mooy xayu làmmañ, fegal la sa xayu dab-dab, mooy sa xawra, fegal la sa xayu xab-xab, mooy sa biir. Mu ne yooyu ku ko Yàlla fegal, fegal na la xay yëpp. Koo xam ne Yàlla fegal na la sa làmmañ, fegal la sa xawra, fegal la sa mbaq gile, ba làmmañ doo ci wax lu xaay, mbaq gi doo ci dugal lu léwu, xëy mi doo ci def lu neexut Yàlla. Mu ne yooyu ku ko Yàlla fegal, fegal na la mboolem xay yëpp, benn desitu. Loolu Ibnu Qutaybata génnee na ko, mu nekk hadis boo xam ne hadis bu yéeme ci ay baat la, bu tumuranke ci ay baat. Waaw, man maa ngi ko wattu woon ci ba may jàng maqaama ca saxa bi laa ko gisoon, boobu laa ko wattu woon. Man wuqiya sharra laqlaqihi wa dabdabihi wa qabqabihi faqad wuqiya sharra kullah. Waaw, looloo waral nag njël benn saar wii di sooratu Nisaa yépp daanaka rek dafay wax ci ñaari biir yi rek, muy mbàq gi ak pëy mi. Yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dugg naa aljana, ma fekk ñu hëpp ci waa aljana mooy miskin ya, ñi nga xam ne ay miskin lañ, dañoo ñàkk, ñooñu ñoo ëpp aljana. Mu ne ma dugg sawara, ma fekk waa safara, lu ëpp ci safara mooy jigéen ñi, jigéen ñi daal ñoo ëpp safara. Lu waral jigéen ñi ëpp safara nag? Yonent bi ne ngir na ñoom dañuy bëri wax yoo xam ne ay jëw la, waaw, di weddi njekk gu leen di nit ñi defal. Mu ne bu fekkoon ne dangaa rafetal jëm ci kenn ci jigéen ñi diir bu yàgg boo xam ne yaa ngi rafetal jëm ci ñoom, mu gis la benn bés rek nga ñaawal jëm ci jigéen gi, mën naa taxaw na la mosoo def lu baax, te pourtant nag teral nga ko teraanga ju ne, waaye bés boo ko ñàkkee teral rek wala nga def ko benn njuumte rek, lépp loo ko defaloon ci teraanga mu taxaw wedd. Loolu mooy maanaam ñi nga xam ne dañu nëbbu njëkk wala dañuy wedd njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaar ci waa safara, gis naa ñaari xeet ci waa safara ñoo xam ne moom xawma leen, parce que ñooñu dajeeguma ak ñoom ci jamono, gisuguma leen. Gis naa fa daal ay góor ñoo xam ne dañoo amee ay yar, yar yu toll ni ay geeni nag, ñu koy dóor nit ñi, te ñooñu ña nga sawara. Ak ay jigéen ñoo xam ne dañoo xodd ba pare te seen xawra yaa ngi ci biti. Waaw, ñuy jeng di jengalaate, seen bopp yi ma nga def ay cuggu-cuggu yu mel ni jege ñi gëlëmu buxt. Ñooñu daal duñ dugg aljana. Mu ne duñ xeñtu sax xeñ ak aljana, xet ak aljana. Te aljana ak xetam boo ko jegee distance ak doxab 500 at mu tàmbali di la xeñ. Kooku kon buñ ne maanaam xet ak aljana du ko xeñ, kooku sori na aljana bi. Waaw, gëlëm ak buxtu, gëlëm la goo xam ne dafay am ñaari jegeñ, ci kanam fay am jegeñ, ci gannaaw am jegeñ, diggante bi am xóot-xóot. Dafay boo ko waree nag ci xóot-xóot boobu ngay toog, mel na ku nekk ci onda rek. Loolu mooy gëlëm ak buxtu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ñaari kuréel yooyu gis na leen ñuy dugg sawara, sore nañ aljana distance lu ëpp 500 at, ndax xet ga du leen jege. Te xet ak aljana boo ko jegee doxab 500 at mu xañ la, te ñoom du leen xañ, mooy kon jegewuñ ko noonu sax. Ba nga defee nag mun a ñooñu day xawma leen, parce que gis naa ñu amee ay yar yu mel ni ay geene nag di ko dóor ay nit. Ma gis leen ñu sol ay yére ba perat ferewut, seen awra yaa ngi ci biti. Ma gis seen bopp ya def ay junk-junk yu mel ni maanaam jege ñi gëlëm yi buxt.
Loola xëy na fa xewutoon ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag fi mu nii dañoo dox ci jamono ba jamono wane ko. Ñu ne ñooñu ñooñu maanaam ñu xamee yar yi di dóor yi. Waaw, ñu ci bàyyi xel, mën naa nekk police yi nga xam ne fuñ toll ñu nga xamee seen yar yooyu di jàpp nit ñi di dóor, di leen toroxal ci jotaay yeeg ci kii yooyu la. Ñu ne ah, mën naa ñàkk nekk police yi, waaye koo xam ne rek, ndax policier moom ci ndawal buur la nekk, ndigalal buur lay doxee. Waaye daal nit ki daal yaa ngi koy dóor di ko toroxal ci loo xam ne du xaqam. Waaye loolu nag police yi dañuy faral di ko def, jël nit rek amee say seen mbolda yooyu di dóor ci saar. Ñooñu la ci lañ bokk. Ak képp koo xam ne yaa ngi amee sa yar di dóor nit te xam nga ne tegoo ko ci yoon, ci not rek ci ko teg, ñooñu dañuy dugg ci lool. Ñi nga xam ne la gis ñu xodd ba pare taraf la fi ne moom jamono wane na ko. Jigéen ñi bët bu set ñu sol yére yoo xam ne nii dañ ko sol yére ba pare te dañoo rafle, ndax da nga sol lu gàtt loo xam ne nëbbul say awra, sol lu yaraax yoo xam ne nëbbul say awra, sol lu xat loo xam ne fay fësal say awra ci biti. Ñooñu lay wax. Bu dee ne ñu xam ne seen bopp yi dafa mel ni jigéen ñi nga xam ne seen bopp yi dafa mel ni ay gëlëmi bunt, mooy léegi ku ñuy aaya mees far ngay tiire, loolu ñuy wax tiire di ko defal kay, maanaam nga xam ne boo xamee xew wala yu ñëw ñu teg ko sa bopp bi, teg ko sa bopp bi ba mel ni ab jege. Loolu fa xewutoon ci jamono, waaye bu leen ji jamono moom mu ne gis naa ko, waaye jamono yooyu nag booba xamagu ko, moo taxoon mu waxee noonu. Yooyu yëpp lu mat a moytu. Sama borom nag ne yéen ñi nga xam ne yéenay miraas ak yéen yi nga xam ne yéen a amee xale yi jirim yi, na ngeen jubal, ragal moytandiku. Bu ngeen bàyyoon njaboot gu sew génn àddina ba fi xalal, du ngeen bëgg ku ñu ja seen gannaaw. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a méngoo loolu, na ngeen jubal te xam ne ëllëg Yàlla mën na leen fay jëlee, ngeen bàyyi fi ak njaboot gu sew. Yuusikum, Yàlla ngeen di dénk, yuusikum mu ngi leen di dénk Allahu Yàlla fi awlaadikum ci mbiram seeni doom. Seen doom yi bu fekkee ne dee ngeen bàyyi leen fi, Yàlla ngi leen ciy dénk ngeen miraas. Li zakari ñeel góor mislu hazzil unsayayni, comme cërëb ñaari jigéen. Góor gu nekk rek day amee cërëb unsayayni. Masalan bu fekkee ne ñaari góor ñaari jigéen bokk, dañoo bokk ak ñaari góor, dañoo bokk ak benn góor bokk. Loolu la aaya ji tëddee, li zakari mislu hazzil unsayayni. Góor gu ne dafay am cërëb ñaari jigéen. Loolu mooy aji dee ji dee na daal, ñett la fi ba, ñaari jigéen ak benn góor. Xalal ja ci digg ba lañ koy xaaj. Waaw, lu yéeme la ci waxin nag, waaye xalal la ja ci digg ba rek lañ koy xaaj. Genn wàll ko góor go jël, genn wàll ko jigéen ñi jël. Ñaari góor la fi ba, benn góor la fi ba ak ñaari jigéen. Xalal ja ci digg ba lañ koy xaaj. Góor ga jël nisif, ñaari jigéen ya bokk benn nisif ba, mu jeex. Waaw, waaw, loolu mooy tolloo li zakari mislu hazzil unsayayni rek. Benn la. In kunna, bu fekkee ne dañoo nekk ñoom doom yi jigéen ya nag, waaw, nisaan di ay jigéen fawqa isnatayni yu kawe ñaar. Fekkee ne doomi jigéen ya dañoo ëpp ñaar, ñu bokk ak genn góor, su boobaa fa lahunna, ñeel na doomi jigéen ñi sulusaa maa taraka, ñaari sulus yi li nga xam ne moom la aji dee ja ba. Jigéen moom bu xësee xëpp benn, boo xësee xëpp ñaar rek, ñoom ñaari sulus yi la ñuy jël. Waaw, la ca des su boobaa dañ koy séddale seen biir rek, maanaam góor ñaar jigéen benn rek la ñuy séddoo. Bu fekkee ne nag in kunna, bu fekkee dafa nekk ñoom doom ya nisaan di ay jigéen kase, maanaam ay jigéen kase la, fawqa isnatayni yu kawe ñaar, jigéen kase la fi bàyyi te jigéen ña ëpp na ñaar, su boobaa ñaari sulus yi la ñuy jël. Wala woon a ñeel na leen sulusaa maa taraka. Buñ defee xalal ja ñetti xaaj, ñoom ñaare la ñuy jël, benn ba ñu setti famille bi, ñu xëy ñu doon ko. Wa in kaanat, bu fekkee dafa nekk moom doom ji jigéen ja waahidatan di kenn, kenn doom ji jigéen la fi ba, Kon fa laxaa ñeel na ko nisfu genn wàll xalal ja, genn wàll xalal ja lay jël. Waaw. Wali abawayhi ñeel na ñaari way juri aji dee ja nag, baay ak yaay. Li kulli waahidin ñeel na képp kenn ci baay ak yaay, minhumaa ci ñoom ñaar, as suddusu suddus, muy juróom benneelu xaaja xalal. Waa ji dafa génn àddina, bàyyi fi yaay ak baay. Su boobaa yaay ja ak baay ja kenn ku ne day jël benn sudus, mais dañ def xalal ja juróom benn xaaj, baay jël benn, yaay jël benn, mimma taraka ci li nga xam ne bàyyi na ko moom aji dee ji. Ci sartaat nag in kaana bu nekkee loo ñeel ko wala du doom. Waa ji génn na àddina, bàyyi na fi doom. Waaw, bàyyi doom ak ñaari way juróom, ñaari way jur ya kenn ku ne fay jël sudus. Waaw, la ca des bu dee doom ja doom ju góor la, ñu jox ko lépp. Fekkee ne dafa bokk ak yeneen i cër, waaw, su boobaa ñu seet kenn ku ne li nga xam ne moom nga xam ñu jox la loolu. Waaye doom ju góor moom bu xasee am baay ak yaay la mënta xañ donn ak soxna ak jabar, maanaam ak jëkkër ak soxna, ñooñu la mënta xañ donn. Waaye ko ko mooy rek mën na laa xañ. Waaw, su boobaa nag su fekkee ne waa ji dafa génn àddina bàyyi fi ñaari waajur ak doom, ñaari waajur yëpp ku nekk sudus lay jël. Mimma taraka ca la nga xam ne bàyyi na ko aji dee ji, in kaana bu nekkee loo ñeel ko wala du doom. Fi in lam yàkkun bu nekkul nag loo ñeel ko moom aji dee ji wala du doom, wa warisahu te namm koo donn abawaahu ñaari waajuram. Waaw, su boobaa fa li ummihi ñeel na yaay ja as sulusu sulus. Su boobaa nag waa ji génn na àddina, bàyyiwut fi baay, bàyyiwut fi doom, ñaari waajur rek la fi bàyyi, baay ak yaay. Su boobaa dañuy def xalal ji ñetti xaaj, yaay jël benn ja, baay jël la des. Su boobaa baay moom day xasabaam, bu yaay jëlee rek baay jël la des yépp. Waaw. Fiin kaana bu fekkee dafa nekk nag lawoo ñeel aji dooji dee ji ixwatun ay mbokk, ñaari mbokk wala lu ëpp ñaari mbokk, ay góor lañ wala ay jigéen lañ. Su boobaa foofu lu yéeme ci miraas moo fa xew. Waa ji dee na, bàyyi na fi baay ak yaay ak i mbokk. Su boobaa fa li ummihi ñeel na yaay ja ak suddusu suddus. Su boobaa yaay ja dañ koy def hijaabu naqali, jëlee ko ci cër bu gën a kawe yóbbu ko ci cër bu gën a suufe. Su boobaa dafay def intiqaal min sulusin ila sudusi. Gannaaw aji dee ji bàyyi na fi ay mbokk, bàyyi fi baayam ak yaayam, maanaam mbokk ya ñooy xiir yaay ja mëntuta doon sulus, ñoom dañ koy jëlee ci sulus yóbbu ko ci sudus, troisième tiers bi lañ koy jëlee yóbbu ko ci sixième tiers. Waaye nag su boobaa la des itam baay jaa koy jël, mbokk yi ñoom duñ donn dara, te mbokk yi ñoom ñoo xiir yaay ja wàññi cëram ba pare te doon waaw, te fariñ doon. Waaw, loolu moo tax moom mu yéeme. Waaw, ndax ñoom dañoo xiir yaay ba pare ñu xiir leen ñoom. Waaw, ñoom ñoo tax cërëb yaay wàññeeku, waaye ñoom baay xiir na leen ba doon. Waaw, waaye loolu yëpp nag sama borom na min ba'di wasiyatin ci gannaaw ab ndénkaane boo xam ne yuusi dénkaane na bihaa ci moom aw daynin wala gannaaw fayu bor. Boobaa nag bala ñoo miraas nii bi bu dénkaane woon nañ wéyal ndénkaane, waaye na fekk lem dénkaane génnut sulus ba. Waaye bu génnee sulus ba dañuy seet la xaj ci sulus ba ñu wéyal ko, la ëpp ci sulus ba ndono yaa ko moom. Amaa nag bu fekkee na bor la moom ba ñuy fay ba pare mu jeex tàkk itam dañuy fay bor ba yëpp moom bala ñoo miraas, ndax bu fekkee na bor ba dafa lekk xalal ja kon moom mooy dara bawul fi dara. Abaaukum seeni baay yéen wa abnaaukum ak seeni doom, laa tadruuna xamu leen ayyuhum kan ci ñoom aqrabu moo gën a jege lakum ñeel leen nafan ci njariñ. Xamu leen baay ak yaay ku leen ci gën a jëriñ, maanaam baay ak doom, wayjur yi ak doom yi xamu leen ku leen ci gën a jëriñ. Ñu wax ne koo xam ne sa kilifa dafa jariñu ci sa xalal ndono, da nga dugg aljana. Léegi nag gannaaw boo xamee ne dee nga yow bay fi njaboot ak say waajur, maanaam xamoo ndax baay ji mooy kilifaay xalal ji wala njaboot gi fi ne ñooy kilifaay xalal ji, ñuy responsable ci xalal ji xamoo. Te gannaaw Yàlla moom bëgg na aji dee ji texe, looloo waral ñu jox baay cër, jox yaay cër, jox baay cër, jox doom cër. Su boobaa rek maanaam ki nga xam ne moo responsabilité ci xalal jariñu na ci sa xalal. Faridatan mu nekk di farata nag loo xam ne Yàllaa ko dogal, mina laay mu baye ko ci Yàlla. Inna laa nag Yàlla kaana mosta dañ aliman di aji xam ji ay mbindeefam, hakiman di xari aji xereñ ca la muy def ci ñoom. Waaw, ci settantal la muy def. Masalaay miraas, Yàlla wóoluwu ci kenn, tegut ko ci loxol kenn, wóoluwu ci ab yonent, wóoluwut ci malaaka, wóoluwut ci sax, maanaam tegut ko sax ci loxol yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo ko méngoo, moom sama borom séddaleel ko boppam. Lu waral loolu? Ngir nay ak doomu aadama yi ak seen a xër ci xalal. Bu fekkoon ne fa koo teg ci loxol yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour mu séddale ko, bu ko noonu ñu tuumaal ko, danañ ko tuumaal, danañ ko bañ, danañ reculer sax dellu ci bàyyi diin islam. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko xas bañ texe xadi ci àdduna ak àllaaxira, texe xadi koo xam ne texe dootu ko topp. Pour Yàlla nag éviter musiba woowu ak itam ngir wéyal loo xam ne xatt boo xam ne kenn du ci man dara, looloo waral mu méngool ko boppam, miraasal ko boppam. Yoonu yonent bi nekku ci, yoonu benn yonent nekku ci, yoonu benn nëbbi yu nekku ci, yoonu benn malaaka nekku ci. Waaw, waaw, loolu nag mooy miraasam as-suuri, miraas mi nga xam ne mooy miraasu melo wuñ xam. Waaye miraasul xaqiqa, miraas si xaqiqa, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna maashirul anbiya la nuurasu ma taraknaahu sadaqatan. Ñun mboolem anbiya yi duñ ñu doon, luñ bàyyi rek sarax la. Waaw, mu dellu waxaat beneen hadiis ne al ulamaa warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoom ñooy donn anbiya yi. Kon képp koo xam ne dañ laa jur ci jur ak melo, xam nga cër ci miraasam melo wii ñu jàng. Waaye képp koo xam ne dañ laa jur itam ci maana, xam nga cër ci miraasam maana. Loolu ci la waxee Iisaa di junji. Yonent Yàlla Iisaa dafa wax ne kenn du dugg péeb Yàlla bi lu may koo xam ne juddu na ñaari yoon. Waaw, lan yalijal xadarata man lam yuulad marratayn. Péeb Yàlla bi kenn du ci dugg lu may koo xam ne jur nañ la ñaari yoon. Jur ak gi nga xam ne mooy jur ak saahir, mooy juddu nga ci sa baay ak ci sa yaay. Jur gi nga xam ne mooy jur ak maana, mooy ci sayxu tarbiya, nga xam ne kooku mooy sa baay ruuxu, génnee la ci am yi nga nekkoon, dugal la ci xaas yi. Waaw, ba ko defee nag sama borom di wéy di jàngale miraas mi ba noppi ba léegi ne walakum ñeel na leen yéen góor ñi, yéen jëkkër yi, nisfu ma genn wàll li nga xam ne taraka bàyyi na ko aswaajukum seen soxna. Waaw, in lam yakun ci sartaab bu nekkul lahunna ñeel leen ñoom soxna yi waladun doom. Koo xam ne sa soxna dafa dee bàyyi la fi te bàyyiwu la ak doom, yaa moom genn wàll xalal. La ca des nag ñu seet borom cër ya, ñu daal di leen ko séddale, kenn ku nekk jël xaqam. Fa in kaana bu fekkee dafa nekk ne lahunna ñeel leen seen ñoom soxna yi waladun doom, su boobaa doom yooyu dañ leen di yiir yéen ci kër yi, daf leen hijaabu naqali min al hazzi ila al hazzi, jëlee leen ci cër yóbbu leen ci cër. Su boobaa nag fa lakum ñeel na leen rubu rubu, mooy ñeenteelu xaaju xalal ji. Jabar bu dee bala fi baxut doom, xalal ja ci digg ba lañ koy xaaj, nga jël genn wàll. Su bàyyee doom nag dañ koy def ñeenti xaaj, nga jël benn xaaj, ñettee dellu ci ñoom. Waaw, nga gis na kon ba doom xamee yow sa cër gën naa tuuti. Mimma tarakna ci li nga xam ne bàyyi nañ ko ñoom soxna yi, waaye nag min ba'di wasiyatin ci gannaaw ndénkaane boo xam ne yuusina dénkaane nañu bihaa ci moom ci ëpp sulus aw daynin wala gannaaw fay bor.
Waaw, danañ yéegal ci doom nag doomi doom. Waaw, maanaam ay doom yoo xam ne ci doom yu góor lañ baxee ko, dañuy taxaw taxawaayu doom, seen doomi doomaat, seen doomi doomaat, ilaa ajalin musammaa, ñoom ñëpp dañuy taxaw taxawaayu doom. Wala wun na ñeel na leen nag ñoom soxna yi, bu fekkee ne seen jëkkër dañoo dee bàyyi leen fi, wala hun na ñeel na leen ñoom soxna yi rubu, rubu mooy ñeenteelu xaaju alal ji, mimmaa taraktum, ci li nga xam ne bàyyi ngeen ko fi yéen jëkkër yi. Jëkkër fekkee na dafa dee bàyyi soxna, in lam yakun, bu nekkut, lakum ñeel yéen jëkkër yi waladun doom, su boobaa jabar yee nañ jël rubu, dañu def alal ji ñeenti xaaj ñu jël benn. Gannaaw jëkkër dee na te bawut fu doom, nañ def alal ji ñeenti xaaj ñu jël benn ba ñett yee dellu ci way doom. Waaw. Fa in kaana, bu fekkee dafa nekk nag lakum ñeel leen yéen jëkkër yi waladun doom, dee ngeen ba fi soxna waaye ba ngeen fi doom, su boobaa fa lahunna ñeel na leen ñoom soxna yi as-sumunu, juróom-ñetteelu xaaju xalal ja, mimmaa taraktum, ci li nga xam ne bàyyi ngeen ko. Waaw, kon dañuy xalal def alal ja juróom-ñetti xaaj, ñoom ñu jël benn ba gannaaw doom xam na fi. Min ba'di wasiyatin, waaye ci gannaaw ndénkaane goo xam ne tuusuuna dénkaane ngeen ko yéen góor ñi bihaa ci moom, te xëpput sulus ba aw daynin wala gannaaw fayu bor. Kon nga gis na jëkkër duñ ko def hijaab mukk, hijaabul isqaat, duñ ko def jëkkër. Jabar duñ ko def hijaabul isqaat. Baay duñ ko def hijaabul isqaat. Yaay duñ ko def hijaabul isqaat. Waaw, waaye ñoom ñëpp mën nañ leen a def nag hijaabu naqli, jëlee leen ci cër, jébbu leen ci cër boo xam ne moo gën a yées, comme nuñ ko jàngee léegi rek. Ndax jëkkër moom bu fekkee ne maanaam jabar ba wut fi doom, genn wàll xalal ja lay jël, muy cër bu foor. Waaye bu fi jabar baxee doom nag, suba dañ koy def hijaabu naqli, jëloo ko ci cër bu gën a mag, yóbbu ko ci cër bu gën a ndaw. Su boobaa rubon lay jël gannaaw doom xam. Jabar bu doom xamut, mu jël rubon, ñeenteelu xaaju xalal ja. Soo xamee ne nag doom xam na, ñu def ko hijaabu naqli min al hazzi ila al hazzi. Su boobaa nag dafay bàyyee ko ci cër jëm ci cër boo xam ne moo gën a ndaw. Waaye ñoom kenn du leen def hijaabul isqaat. Waaw. Wa in kaana, bu fekkee dafa nekk nag moom ki ñuy doon, wa in kaana, bu fekkee dafa nekk rajulun, du góor goo xam ne yurusu, daf nañ ko doon kalaalatan ci càppaculi. Càppaculi da ko daan suñ daara Cheikh Modou di firi, mooy koo xam ne génn na àdduna, amul doom, amul wayjur, moom kenn donga daal, bay wut fi baay, bay wut fi yaay, bay wut fi doom. Waaw. Aw imraatun, wala jigéen joo xam ne dañ koy donn moom itam ci càppaculi, wala ñeel moom càppaculi boobu ñu war a donn axun mbokk ci wàlla ndey, aw uxtun, wala mbokk mu jigéen, axun mbokk mu góor ci wàlla ndey, aw uxtun, wala mbokk mu jigéen ci wàlla ndey. Waaw. Loolu la ko Ibnu Mas'ud jàngi. Su boobaa nag, fa li kulli waahidin, ñeel na képp kenn, minhumaa, ci ñaari mbokk yooyu, suddusu sudus ci li nga xam ne bàyyi na ko. Waaw, ku ne sudus lay jël, ñoom ñaar ñooy xemoo. Gannaaw waa ji dee na, bàyyiwut fi baay, bàyyiwut fi yaay, bàyyiwut fi doom, mbokk la fi bàyyi ci wàll ndey mu góor, wala mbokk ci wàll ndey mu jigéen, wala ñoom ñaar la fi bàyyi, mbokk ci wàll ndey ak mbokk ci wàll baay, mbokk ci wàll ndey bokk, ñaari mbokk mu góor ak bu jigéen ñoo xam ne dañoo bokk moom ndey te bokkuñ baay. Su boobaa ñoom ñaar ñooñu kenn ku nekk sudus lay jël, dañuy def alal juróom benn xaaj, ñoom ñaar kenn ku nekk jël benn. Fa li kulli waahidin, ñeel na képp kenn, minhumaa, ci ñoom ñaar, sudus sudus, ñu juróom benneelu xaaj alal ci li nga xam ne moom la ko wax. Fa in kaanu, bu fekkee dañoo nekk nag ñoom mbokk yooyu ci wàllu ndey, aksara, di lu gën a bëri, min daalika, ci loolu, maanaam ci benn benn boobu ñu wax, ëpp na benn. Waaw, ëpp na benn, maanaam ay mbokk lañu yu góor wala ay mbokk yu jigéen wala ay mbokk yu góor ak yu jigéen yu jaxasoo, waaye nag ci wàllu ndey rek lañ bokk ak niiw ba. Fahum, ñoom ñooñu le, shurakaa, ñoo da way bokkaale, fi sulusi, sulus ba. Dañuy def xalal ji ñetti xaaj, ñu jël benn bokk ko. Ñoom nag bu ñuy séddoo, góor ak jigéen ñooy xem kepp. Ay doomi ndey moom xamul fa place, duñ fa def mukk góor ñaar jigéen benn. Boobu moom bu ñuy séddoo dañuy xemoo, góor ñaar jigéen ñi ñooy xem.
Waaye nag min ba'di wasiyatin, ci gannaaw ndénkaane loo xam ne yuusi dénkaane na bihaa ci moom, moom aji dee jooju ñu koy doon ci kalaawa, aw day ne wala gannaaw bor boo xam ne fay nañ ko. Ah waaw, min ba'di wasiyatin moo def yuusi ba'di wasiyatin, gannaaw ak ndénkaane loo xam ne yuusa dénkaane na bihaa ci moom, aw daynin wala gannaaw fayuk bor. Waaw, ndénkaane loo xam ne xayra mu daarin, duut mi aji lor, ñu ëpp sulus ba nga xam ne lu lor waaye ndoom na yëpp. Yii nag ñu jàng wasiyatan ak ndénkaane la gu leen Yàlla dénk, yuusikumullaahu masdaram mu ngi nii, wasiyatan mina laayu ko beew ko ci Yàlla. Walaahu Yàlla alimun aji xam ji ay mbindeefam la, moo waral mu partagé miraasam. Alimun aji lewet la it ci yéex mbugal ci koo xam ne xeeyoo na mbugal, ndax wuute na ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Sama borom ne tilka xatte yooyu nga xam ne moom la ñu tudd, luñ tudd ci mbitam jirim yi ak luñ tudd ci mbitam miraas, huduudullaahi mooy dayale Yàlla yi de, mooy dayale sharia Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wa man yuti, képp koo xam ne dafa topp laa Yàlla wa rasulahu ak yonentam bii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëfee ndigal bàyyi tere, nudxilu danañu ko dugal ñun Yàlla jannaatin ay tool yoo xam ne tajri day daw min tahtihaa soron tool yooyu la anaaru dexee de, xaalidina mbir moom ñu ne way natt la seen ak biir yaa ci biir tool yooyu le te mooy aljana. Wa zaalika loolu le alfawzu moo de ngañaay al azimu jadaa ja màgg de. Wa man yaxshi waaye képp koo xam ne dafa mooy nag laa Yàlla bay ndigalam, wa rasulahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuteeg ndigalam, wa yataadda mu jalgati huduudahu dayale Yàlla yi, nudxilu danañ ko dugal ñun Yàlla naaran sawara xaalidan mbir moom muy kiñ natt la ak biiram fiihaa ci sawara sa, wala ñeel na ko azaabun mbugal muhiinun bay borom ak toroxal de. Yàlla nag dellu sóobaat sunu borom subhaanahu wa taala ci yeneen xatte ba tey. Wallaati ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne yaati na dañoo indi, dañoo dikkee alfahisata ñaawteef lu mel ni njaalo, min nisaikum ci seeni soxna, fastashidu na ngeen seedaloo alayhinna ci ñoom arbaatan ñeenti seede minkum ci yéen góor ñi. Su fekkee ne góor dafa tuumaal soxnaam na daf koo fekk muy njaalo wala dafa njaalo rek, war na góor gi mu indi ñeenti seede yoo xam ne ay góor lañ yu maandu, ñu seede na ñoom ñoo teewe ndaw si ba muy njaalo, ñu gis ko comme nu bakkab tusngel du duggee ca mbandam tusngelukaay. Loolu nag yombut. Léegi nag te loolu ñeenti góor lay doon, kenn ku nekk seedee ko noonu, ñu bokk benn heure buñ ko gis, ñu laaj leen te duñ teewandoo, ñoom ñëpp seen wax yi niroo nekk benn. Suba ñu xam ne nag ndaw si moo njaalo, nañ ko gëtal. Waaw, bu fekkee ne nag seede yooyu xam nañu saxal, ñu gis na dëppoo nañ, am ñoo xam ne wax nañ leneen lu bokkut ak la ñu njëkk ña wax. Suba ñoom ñëpp la ñu bolante gëtal leen, ñoom seedekat yooyu bàyyi ndaw si. Waaw, suba nag xaddul xas lañ leen di def, gëtal ak maanaam xaste, ndax dañoo xas nit, suba loolu lañ leen di jàppee, mooy dóor leen kenn ku nekk 80 yar. Waaw, fa in shahidu, bu fekkee ne nag seede nañ ñoom góor ñi na jigéen ñi kat njaalo nañ, ñeenti góor yi ñu soxla ñu seede, ñu ñëw seedee comme nuñ bëggee. Kon fa amsikuhunna, jàpp leen leen, tëj leen, fil buyuti ci néeg yi, ñoom jigéen ñooñu njaalo nañ leen tëj ci néeg. Waaw, tere leen ñu jaxasoo te nit ñi. Loola moo leen gëtal ak njaalo ci njëlbéen islam. Dañ laa leen jàpp, tëj leen, tere leen ñu jaxasoo ak nit ñi, hatta yatawaffahunna, ba faat leen almawtu malakal mawti, ba malakal mawti ñëw faat leen, dootuñ génne, dañ leen di tëj. Kon daan loolu mooy condamné à mort rek lañ leen di def. Waaw, loolu booba crime la, dañ lay tëj rek ba nga dee. Aw yaj'ala, wala ba def allahu Yàlla lahu na ñeel leen sabilan aw yoon, wala ba Yàlla wàccee yoon woo xam ne may leen, jox na leen aw yoon daal ci ñu génn. Su boobaa nag ñu soog génn. Loolu ci njëlbéen islam loolu la mel.
Bi nga xamee ne nag Yàlla wàccee na ayab gëtël na koo xam ne dafa njaalo nekk di jànq, nañ ko dóor 100 yar. Koo xam ne dafa sangawu, nañ ko jam bam dee. Bu dee góor itam noonu, boo amagut jabar nañ ko dóor 100 yar. Soo xamee ne nag dafa sangawu, xam na jabar soog koo def, nañ ko jam bam dee. Loola nag bi mu wàccee nag la yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam daal di génne na qad ja'ala Allahu lahunna sabilan. Ñoom ñii kat njaalokat yi, Yàlla defal na leen yoon pour ñu génn. Léegi daal ku doon jànq dañ koy dóor, koo xam ne nag dangaa nekk koo xam ne dangaa sangoo, xam nga jëkkër soog koo def, dañ lay rey. Loolu mooy aayaab dóor 100 yar ak itam jam koo xam ne dafa sangoo. Waaw, nekk na ci hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji wàccee di tegtale ne ñi njaalo nañ leen dóor 100 yar bu fekkee ne ay jànq lañ, mosu ñoo am jëkkër, fekkee ñoo am jëkkër lañ ñu rey leen. Yonent bi dafa génn: xudu anni, xudu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Jël leen lii ma leen di wax, jël leen lii ma leen di wax, Yàlla def na ñeel leen aw yoon wuñ génne. Wala zaani, ñaar ñi nga xam ne nag yaatiyaani haa dañ koo dikki njaalo minkum ci yéen góor ñi, mooy ñaar ñoo xam ne ñaari góor lañ yoo xam ne dañoo sëy def jëfi niti wàllu góor ak góor ñoo xam ne dañ doon sëy minkum ci yéen. Fa aatuhuma, na ngeen leen lor ci ŋàññe leen ci làmmañ ak dóor leen ay dal, comme na ko Ibn Abbas wax. Waaye fi in taaba, buñ tuubee nag, wa asla, ñu xéwénal seen jëf, fa ahridu, na ngeen dëddu, anhuma, walis leen ñoom ñaar, ndax inna laa naka Yàlla kaana mosta dañ tawwaaban di nangaa koon tuub ci ku tuub, réyiman di aji yërëm ay jaamam, wala di aji yërëm ko moom ki nga xam ne mooy ko tuub. Bu fekkee ne nag ñaari góor ñoo def jëfi ñooñ loolu, góor ak góor yuy sëy, ñu gis leen mu am ay seede, su boobaa nag sama borom ne nañ leen lor. Lor gi mooy di leen ŋàññi ci ay wax, di leen ayibal, di leen dóori dàll, di leen toroxal. Soo xamee ne tuub nañ nag, xéewénal seeni mbir, génn ci lañ ñëwoon, sama borom na ngeen leen bàyyi, waaye bu ngeen leen lorate, ndax Yàlla jéggal na leen te yërëm na leen. Laaya jooju itam wala saane googu coow lu rëy rëy lu bëree bëri daanaka moo ca am. Boo duggee ci Google bi danga cay fekk borom xam-xam yi di ci wax lu nekk. Ñi wax na wala saani ñaar ñi nga xam ne yaati yaane indi nañ njaalo, mun nañu wax na la saani googu góor ak jigéen. Ñu bëri nag ci borom xam-xam yi dañoo góor ak jigéen, waaye namul ci ñaari góor. Waaye ñii itam ci borom xam-xam yi dañoo wax na ñaari góor lañ ci namu, ndax minkum gi ci kanam moo tax. Waaw, ka defee nag, waaye li nga xam ne mooy laaye ji folleeku na bi Yàlla wàccee laaye gëtël. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ngeen gisee nit ñoo xam ne dañuy def nit yi ñooñ loot, muy góor goo xam ne dafay sëy ak moromu góoram, bu ngeen ko gisee na ngeen rey, na ngeen rey faa'il ja ak mafool ja, mooy ka ko def na ngeen ko rey, kam kay defit na ngeen ko def, ñoom ñaar ñëpp na ngeen leen rey. Rey ga nag ay wax a ngi ci, ñu ne dañ leen di rey ci jaasi, ñu ne dañ leen di jàmbañ dee, ñu ne dañ leen di xéegal ci njuggu doj ba max leen ñu daanu, ñu ne dañ leen di lakk ci safara. Waaye ku mu ci yoon rek, yooyu rek ay yoone ray lañ. Waaye daal ñaar ñoo xam ne dañ leen di gis ñuy jëf-jëf jooju, nañ leen rey. Loolu la yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Sama borom na wala saani ñaar ñi nga xam ne yaati yaani haa dëkkee nañ njaalo min ci yéen góor ñi, góor ak góor, faasuma na ngeen leen lor, fi intaaba buñ tuubee wa aslaha ñeewenal fa ahridu na ngeen dëddu xanuma walis leen ñoom ñaar. Na laa naka Yàlla kaana mos dañ tawwaaban di nangoo kon tuub, rahiiman di aji yërëm ki nga xam ne moo tuub. Ay jooj nag folle nañ ko ci aaya gëtal comme niñ ko waxee léegi. Mel ne waxee Yàlla ji subhaanahu wa taala moo gënoon a xoyof xadis ab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag hadis dafay ñëw firi alquran, hadis dana ñëw itam maanaam wéyal xatte boo xam ne bu alquran tëraloon la, maanaam mu def ko maanaam folli. Su boobaa nag buñ ko tuddee folli, waaye dafay mel ni waxe Yàlla moo folli waxe Yàlla, ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu wax rek dafa rombee ko na Yàllaa ko wax. Dañu wax ne wax yu ñaar la: wax yu bi nga xam ne Yàlla fa ko jaarale ci Jibril mu indil ko jox ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak wax yu bi nga xam ne Yàlla fa koo wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct. Moo tax hadis yëpp wax Yàlla rek la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa yantiqu anil hawaa. Soo borom ne innama tawbatu, na ngeen xamee ne na ngeen xam ne nangu tuub alalaahi ci Yàlla, li la seen ñeel la gaa ñi nga xam ne yaamaloona dañoo jëf asu a ñaawteef gu ma ne ma Yàlla bi jaalatin ci réer, daf nañ ko te xamuñ ko. Su ma yatuubuuna topp ñu daal di tuub min qaribin ci diir bu jege, foo laa ka ñooñu la gaa day yatuubu dana nangu tuub laaw Yàlla xalim ci ñoom. Ñi nga xam ne dañoo def bakkaar te buñ koy def dañ koo réere, gannaaw buñ ko defee diir bu jege rek ñu daal di tuub. Foo laa ka ñooñu la gaay yatuubu dana nangu tuub laaw Yàlla xalim ci ñoom. Bakkaar mas dañ laaw Yàlla xaliman di aji xam ji ay mbindeefam, hakiman di aji xereñ ci njëfteefam. Walay sati waalay nekkut a tawbatu nangu tuub li la seen ñeel gaa ñi nga xam ne yaamaloona dañuy jëf asayaati ñaawteef yi bakkaar, hatta isa hadara ba teewe ahaduhum kenn ci ñoom almawtu dee, xaala mu ne inni léegi inni naka man de tubtu tuub naa aana léegi. Waaw, soo borom ne ñi nga xam ne dañuy def bakkaar, sax ci bakkaar ya di ko def di ko def ba tëdd ci lala sukkaraat, xam ne fi mu ne nii dara desu, dee leen dese. Ñu daal na yow Yàlla ñu ngi ko fi mu ne tuub nañ. Kooku ko tuubut dafa jàq rek. Waaw, kooku nag moom Yàlla ne kooku moom dañ nangu tuubam. Ñu ne mooy koo xam ne dafa dem bay xer-xer la nekk ci duggante dund ak dee, kooku bu tuubee duñ ko nangu. Waaye nag Seex na Tijaani radiyallahu taala anhu daana digal ay taalibeem ñuy tuub donte na dañuy xer-xer. Waaw, soo bara na wala lesee na du caay ko ne gaa ñi nga xam ne yamutuuna dañuy dee wowum te fekk ñoom kuffaaru ñu raway wedd Yàlla. Ku dee te fekk yaa ngi wedd Yàlla, ñooñu itam Yàlla du nangu seen tuub. Ulaay ko ñooñu la gaay nga xam ne tuubuñu ba sës sa dee di soog a tuub ak ñu dee ci kéeféer. A'tadnaa xadu na ñun Yàlla lahum ñeel leen xasaaban bugal aliman ba di aji métti. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa yahillu lakum. Sababu nuzuuli waa aaya jooju, ñoom dañ laan dafa am luñ laan def ci jamonoy jaahil yi. Kenn ci ñoom boo xamee ne sa jege ñaala dee na, da ngay ñëw rek nga doon jabaram ji ci force. Su la neexee nga takk jabaram yi ci lu dul nga leen di jox can. Su la neexee nga takkal leen ñeneen ñu jox la can, yow nga lekk can nga yow. Ñoom lañu la laan def. Sa mag daal bu dee wala sa rakk dee bay fi jabar, moo xam ay jabar la, bu la neexee ñëw toog si kër ga faax, yow jabar yëpp yaa leen di jabaroo, doo leen jox can, doo leen jox dara. Wala nga maye leen ñu jox la can, nga lekk can nga doo ko jox jigéen. Soo xamee ne bàyyi dee na itam, doom dafay ñëw rek toog place baayam, soxnaay baayam yëpp mu jabaroo leen. Loolu lañ daan def. Wala boo leen jabarowul nga jël leen maye leen lekk can. Moo borom nag wàcce laay ji ci tere loolu. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yu gëm alquran, laa yaxillu dootu dagganat nag làkkum ñeel leen an tarisu ba ngeen donn anisa jigéen ñi karhan ci force, loolu moom mëntuta nekk. Waaw, wala taxduluhunna du caageene itam ngeen leen di tere ñu sëyal ñeneen, te yéen xamu leen ci ñoom benn xememteef, bëggu leen leen ba pare nag bëgg leen a jàpp rek téye leen ngir ne li ñu amoon seen jëkkër yee ak lu ñu doon xoon lépp ngeen boole ko di ko lekk, bañ ñu am yeneen jëkkër ñoom ñu lekk ko, tax ngeen téye leen rek di leen lor, loolu bu mu am. Wala taxduluhunna du caageen ngeen di tere ñuy sëy ak ñeneen, li tasabu ngir ne da ngeen bëgg a demee rek bi ba demaa ci lenn ci li nga xam ne aataytumuhunna jox ngeen leen ko ci can. Yéen a bëgg seen can yi ngeen leen war a jox rek yéen ngeen téye ko lekk ko, la leen seen jëkkër ya dee bàyyi it ngeen téye lekk, loola moom du dagat, du ngeen ko def ni illaa an yaatiina lu may ne dañu indi bi faahishatin si ñaawteef mu bayyinatin ga aji bir. Fekkee na nag ngeen a ne ñoom gis na ñu ngi njaaloo di def na ko sudul noonu, su boobaa nag am na yenn sanction yoo xam ne mën ngeen ko teg ci seen kaw. Waaw, mu njaaloo nit nga ne ko doo ko sëyal, du ma la ko may wala nangam, loolu ba léegi mu ngi daw ci jamono yooyu yëpp, maanaam mën naa ne. Wala tey bu ngeen ñu njaalo tax ngeen génnee leen kër ga nga xam ne moom leen seen jëkkër bàyyi woon. Waaw, teg leen ay daan yoo xam ne yu lor la, yuy métti la, ngir ñaawteef yooyu nga xam ne def na. Waashiruhunna, na ngeen ànd ak ñoom Jigéen ñi bil ma'ruf ci njëkk, ànd la nag ñoom ci la njëkk, ci njëkk, njëkk ci wax, njëkk ci jëf. Waaw, njëkk yooyu nag mooy yële. Jigéen soo ko takkee dafa am ay sarta yu tax sëy ba di wëy. Sarta yooyu juróom la. Juróom yooyu bu ci góor baax, bu neexee jigéen fase boppam te dara du ko ca war. Nga góor ñi moom dañoo foog ne fase seen loxo rek la nekk, waaye déedéet. Léeg-léeg jigéen dana am condition yoo xam ne bu ci toll mën naa fase boppam, dem jàpp xeddaam, xeddaam jeex, mu amaat jëkkër dem sa yitte, pourtant jëkkër ji bàyyi ko. Islam fay maye loolu. Waaw, yooyu nag mooy dépasse bi nga ko war a jox, ak koddaay li nga ko war a koddal, ak dëkkuwaay bi nga ko war a dëkkal, ak booloo gi nga war a booloo ak moom, te mooy wéet ak moom ci lal, ak ànd ak moom ànd ak nawle. Waaw, juróom yooyu fa war a am. Bu fekkee ne ngaa takk jigéen bi, xamoo dépasse boo ko jox, mooy seet. Bu ko neexee mu muñ, waaye bu ko neexee mu ne fas naa sama bopp. Da ngaa takk jigéen, doo ko xottil yére mukk. Événement bu jot rek nga sëggu. Waaw, su ko neexee muñ, waaye bu ko neexee na fas naa sama bopp, parce que yaa ko war a kot te nangoo. Ba ci topp mooy dëkkuwaay, yaa ko war a dëkk. Néeg bu baax amul noonoo fekk ba defal ko néeg. Bu nawet jotee daanaka ci biti lay ne, bu noor bi jotee néegam ngelaw la ñëw dugg. Mënoo koo wutal benn néeg bu baax mu dugg. Su ko neexee nag mu toog muñ, gannaaw bëgg na jëkkëram bu ko tànnee, waaye su ko neexee itam nag mu ne fas naa sama bopp, dem jàpp ñeete bu pare mu wut jëkkër sëy, jëkkër ja mënu ko dara. Ba ca topp mooy booloo. Danga koo takk te mënuloo ko dara ci kaw lal bi. Su boobaa itam bu ko neexee ne tas naa sama sëy, dem wuti keneen. Beneen bi itam mooy nga ànd ak moom ànd ak nawle. Waaw, mooy yëg ni sa nawle la, nga bañ di ko def yoo xam ne kenn waru koo def nawle. Diggante saaga, dóor, toroxal, wax ju ñaaw, bu set nga xotti suturaam ci kanam nit ñi. Loolu ànd goo xam ne la duur ànd ak njëkk, du ànd ak nawle. Loolu su ko mënta muñ, su ko neexee ne wëcc naa sama bopp. Yooyu yëpp juróom la yoo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass leeral na ko fii, waaye leeral na ko itam ca suuratu Talaaq. Ne jigéen daal juróom yi bu ca am, bu ko jëkkëram wëcceeg bu ko wëccut, bu ko neexee mu ne fas naa sama bopp, jàpp xeddaam mu jeex, mu wut jëkkër dem sëyi, te jëkkër ja du ko man dara, te sariya du condamné ndaw si. Waaw.
Delloo jëkkër ji loolu dafa ci moom.
Delloo, déedéet. Delloo yi lan? Lu tax mu koy delloo? Ah, foofu moom dafa fase boppam di. Waaw. Waaw, fa in karihtumuhunna, bu fekkee ne nag sib ngeen leen, muñ leen. Xam nga jigéen, dégg naa ci Alaaji Moustapha Guèye radiyallahu taala anhu, mu ne jigéen soo ko takkee xam ak moom 10 ans, mu ne foofa sëy nekkul fa, sappi na. Noonu la ko waxee. Mu ne sappi na la. Loolu la sama borom di wax fii nag. Fa in karihtumuhunna, bu fekkee ne sib ngeen leen, mooy dem ngeen ba doyal. Parce que jigéen moom daanaka waajtaay waag nobeel ak jànq gaag yooyu rek a ca neex. Waaye bu ñëwee ba sa kër ñibbisi, am ak yow ñaari at ñett, fay mel ni duwut ne mooy ki nga naboon ba takk ko. Waaw, su boobaa nag sama borom ne fa in karihtumuhunna, bu ngeen leen sibee, na ngeen muñ, mooy dem ngeen ba doyal. Fa asa, amat na, an takrahu, ngeen sib, shay'an, dara, waaye jaala, daal def, laahu, Yàlla, fii ci moom xayran, yiw, kasiiran, bu bëri. Léeg-léeg ngeen sib dara, Yàlla def ci yiw wu bëri. Léeg-léeg ngeen bëgg dara it, benn yiw du ca nekk. Gannaaw xamoo, Yàllaa xam. Boo sibee téyel rek. Waaw, loolu moo gën. Léeg-léeg nga gis góor mu xamee soxna soo xam ne daf koo fitnaal lool ba jéggi dayo, waaye nag du ko bëgg a ba, ndax day seetlu ne fa koo jig. Waaw, su ko téyee daal yëf yi du dox, waaye bu ko bayee rek yëf yi taxaw. Léeg-léeg fay xam. Léeg-léeg itam nga amee jigéen mu lay teg fitna ju nekk, te fekk Yàlla moo la bëgg a yéegee ay maqaama ci loolu, wala Yàlla moo la bëgg a baxal. Yonentu Yàlla Yunus sallallahu alayhi wa sallam moom am na ay gan bés, gan ñi ñëw fekk soxnaam te maltraité maltraité yu métti métti métti. Su waxee soxna su wax ko lay takk te du fay, su ko sante mu dus dus, su ko waxee mu lakk. Waaw, mënta fexe daal ba am soxna si dara la ko neex. Gan ñi nag en tant que ay gan yoo xam ne ñu gëm Yàlla lañ, wàcc ci ab yonentub Yàlla, gis jabaram di ko def noonu, gan ña mer bëgg a door jabar ja. Loolu boo demee Imaamul Ghazali indi na ko ci Ihyaa Ulumuddin. Yonentu Yàlla Yunus ne leen bu ngeen ko laal, bàyyi leen ko. Loolu du ci moom, ci man mii la, ndax damaa laaj Yàlla njéggal la ko, damaa bëgg mu jéggal ma ci gàddaay gii ma jug dem di gàddaay yi te du ci lu du ndigalam, bala xew xew ci sama diggante ak jën wu tama ragal loolu lool ci sama diggante ak sama borom ëllëg yowmal qiyam. Yàlla na ma daal soo bëggee ma jéggal la, demal kër diw nga takki doomi diw, doomi diw ji ak diw, demal nga takki ko. Nga defee boo ko takkee, boo ñëwee fitna yam lay togg nga muñ ko, soo dajeeg man ëllëg ma jéggal la. Mu ne leen moo waral ngeen gis ko mu mel nii, soxna ci mission la nekk. Waaw.
Sama benn xarit boo xam ne dafa am gan booba dama nekk fee centre. Waaw. Ñu toog bay añ añ bàyyi jot rek, mu ànd ak gan gi dem woote ci téléphone rek, jib jëp jabar ji profité gaaw yekk añ bi, ñu añ. Ba ñëwee ñu toog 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 lu yàgg. Tubaab bi mu jóg dem ne ana añ bi? Mu ne ko xay ñun añ bi añ nañ ko de. Mu ne ko déet, ko añ bi añ ci xamee ko añ ko noonu.
Seetal loolu rek.
Wallaahi.
Loolu moo tax léeg-léeg Yàlla nattu la jigéen joo xam ne lu mel noonu lay mel, waaye boo ko muñee rek day nekk yiw wu bari. Waaw, muñal kon ci ànd ak sa soxna ak jikko ju mën a am, ndax danañ ci jëlee pay ak Yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahima ne xamat na sax Yàlla wërsëgal la ci doom ju baax. Waaw, te su bu la ci wërsëgalee doom ju baax, loolu yiw wu bari. Loolu nag wute naa fi mu ne lu nit ñi wax. Loolu nag moom Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moo ko bind ni leen mu ne xamat na Yàlla wërsëgal la ci doom ju baax ngir fitnaam ya ngay muñ, Yàlla jot wërsëgal la ci doom ju baax. Waaye fi ne nit ñi liñ yaakaar moom mooy soxna si moom bu lay def yenn yi rek boo sàgganu doom ju bon la yam. Kenn ci saaliwu ne yi takk na jigéen joo xam ne jigéen ju bon la. Soxna si di ko lor, di ko lor diirëb dundum, ba soxna si mujj dee far ba fa jëkkër ji. Bi mu dee nag bañ denc ko, jëkkër ji ki nga xam ne saaliwu la daal dina alhamdulillahi rabbil alamin ba sama soxna si dee, kii moom a lakk. Ba nga defee mu daal di dogg na moom diitab dundam dootu dencati soxna ngir lom daj ca jigéen jara. Bi mu toogee ay fan mu tëddee di nelaw géwént ci jàkkaam ji, malaaka yi di wàcc di bayoo ko asamaan di ko romb ci jàkkaam ji moom. Waaye malaaka mu romb rek daal dina xay, kii mooy ko Yàlla bañ de, kii mooy ko perte ki. Waaw, di wax loolu rek. Ah, mu ne mu tiit lool ca wax yooya malaaka yi di wax te ñu ngi ko romb ci jàkk ji, waaye ragal na leen a laaj, waaye yéen kan ngeen di wax? Ndax yaakaar na kanaa ka ñuy wax naan mooy ko Yàlla bañ keeg mooy ko perte ki, kanaa moom du kii, du moom. Waaw, ba mu yàgg mëntuta téye boppam, lu may mu ne naa ko laaj malaaka yi. Mu laaj leen ne waaye yéen ku perte ki ngeen di wax na mooy moom xuut, mooy xaasir bi, kan la? Ñu ne kaa yow la. Yow bët bu set daanañ la yëkkatil ci aw yiw lu tolloog jëfi waa suuf yépp, bépp bëccëg ak bépp guddi gu nekk daanañ la yëkkatil ci yiw loo xam ne dana tolloog jaamu Yàlla ak waa suuf yépp. Waaw, ngir takk gi nga takkoon soxna sii mu di la lor nga di ko muñ. Bi mu deexee nag te fasee noo takkati soxna ngir ragal coono yi, loola dagg. Bi mu daggee nag nga perte. Biñ ko waxee loolu rek mu ne xifir rek daal di yeew, Bi mu yeewoo rek kuro fëqee labatandoo ñetti jigéen takk leen, ñetti jabar la takkandoo. Waaye ba nu mu génne àddina daal mosta xamatul benn jabar, ñett rek wala ñeent. Loolu nag mooy maanaam fi in karihtumuuna fa asaa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fii xayran kasiiran. Waaw, soo borom na wa in aradtum, bu fekkee na da ngeen a namm nag, ñu leeral foofu nag lu am solo mata ba xel, loo xam ne dana dimbale way bàkkaar yi ñu bàyyi seen bàkkaaru gi. Wa in aradtum, sama borom na bu ngeen nammoo, bu ngeen nammee istibdaala zawjin, wattee jabar makaana zawjin bara palaasu jabar, wa aatetum fekk jox ngeen ihdaahunna kenn ci ñoom qintaaran ndambi xalal, wala taqusu bu ngeen jàpp minu ci la ngeen ko joxoon say am dara, bu ngeen ko jël bàyyi leen ko. Jigéen daal boo ko fasee la nga ko joxoon bàyyee ko. Ataxuzuuna ma ndax da ngeen koy jël buxtaanan ci tooñ wa isman ak bàkkaar mu biinan bu bir. Buxtaan aw nar lay firi, waaye mu ngi na mu tooñ rek. Ndax da ngeen koy jël ci tooñ ak bàkkaar bu bir. Wa kayfa taxuzuuna, naka ngeen koy jëlaate? Wa qad afdaa, fekk jotee na baadukum ñenn ci yéen ilaa ba'din jëm ci ñenn ña, mooy séq ngeen lu góor ak jigéen di séq, mooy am ngeen rapport. Waaw, gannaaw rapport am na seen diggante, lu waral nga fase ko di ko jëlaat? Loolu bu ko kenn def ci yéen. Waaw, waa xas na ndax jàppoon nañ ñoom jigéen ñi minkum ci yéen misaaqan kóllëre xaliizan bu tar bu dëgër. Ba nga koy labat di wax ak moom, booba yaa ngi koy wan mbëggeel goo xam ne yaakaaroon na ne ilaa yawmil qiyaamati la jëm. Kon nag boo demee ba fii mu doyal wala yow nga doyal, nga fase ko, la nga ko joxoon bu ko jël. Loolu mag ñi dañ laan ko doxal, istibdaalu zawjin makaana zawj. Nga nekk ak jigéen du ko denc, dama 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 dem ba njaboot ak moom ba sa xamamteef ki moom dañ, nga waxtaan ak moom si njëkk ak teraanga, bàyyi ko, ut seede yu am sutura, ñu seede ne wëcc nga ko. Ba nga defee mu des ci kër gi wuuf njaboot gi te du jabar, nga dem wuti keneen mu ñëw ci kër gi. Da nga gis mag daana am ci këram lu mat 10 jabar, nga wax ci lu ne fekk ñeentay jabar, waaye juróom benn yëpp dootuñ jabar te ñu ngi ci kër gi toog wuuf leen. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass noonu la ko def, bëri lu mu doon def. Moo tax ba mu génnee àddina, Seydi Aliou Cissé moo ñëw taxaw wax ñeent ñi soxna ne sa des ñëpp moo xam, ndax kum daan wëcc rek fay wax Seydi Aliou mu ñëw seede ne kii dootul jabar, mu toog ci kër gi fuuf njaboot gi, mu indi keneen. Bu ko defee nag loolu classe ak xebba bi ñu xamut wax ju bon ju ne danañ ko wax kilifa yi di ko teg seeni dar, te ñoom ci sunna lañ nekk. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kenn dégg gënu ko dégg islam, kenn gënu ko dégg sharia. Loolu mooy istibdaalu zawjin makaana zawji. Loolu sutura lay doon ci ndaw si. Waaw, ndax xamee nga ko daanaka ba ndawam jeex, jural na la ay nenam bam jeex, nga wax ak moom wëcc ko, mu toog ci kër gi nga wuuf ko, xamee dépassam, xamee suturaam, dem indi feneen soxna, kooku nekk jabar, waaye nag kee moom nekkutul jabar. Moo tax mag ñi daanaka buñ génneen àddina, ñi leen sës rek ñoo mën a leeral seen gannaaw, ndax dañ koy bàtte. Loolu mooy istibdaalu zawjin makaana zawjin. Moo tax ku gis kilifa dajale jigéen ñu bëri ci këram, nanga ca maandu, xam lañ cay wax, parce que mën naa nekk sharia bu wax tàll, yow yaa xamul. Waaw, ba ko defee nag sama borom soog a sóobu nag ñuy jàngal catégorie jigéen yi nga xam ne moom lañ war a takk ak ñu war a takk. Waaw. Waaw. Soo borom ne wala tankihu, bu ngeen takk. Lu waral ak wàcca laaya jooju nag, benn waay baayam dafa gaañu, mu ñëw rek bakkal doon jabari baayam ci forcé. Ndaw si daal di gën ci Yàlla na ko man duut ma ak yow, mënuma koo séq sa baay ba noppi di ko séq ak yow, loolu du ma ko def. Mu ne ko mu neex la ak mu naqadi la, ndax maay waaris man ci sama baay, ta maay doon na sama soxnaay baay, dara nga ci mun. Ñoom ñaar nag ñu yëkkati àtte bi yóbbu ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàccee lay leeral, leeral, leeral ba mu leer.
Sama borom ne wala tankihu, bu ngeen takk mukk, maa nakaxa, la takkoon na ko, abaaukum, seeni baay, mina nisaa yi, ci jigéen ñi. Sa baay bu takkee soxna génn àddina bàyyi ko fi, daganatu la yow doom, illa maa qad salaf, lu may la jiitu woon. La jiitu woon de njëkk wàcc ak laay ji daana am, Yàlla nangu woon ko, waaye gannaaw wàcc ak laay ji mantuta am. La jiitu woon it fekk yonent bi ñëwagut, daganoon na xëy na ci yeneen diine yi, waaye ci diine yonent bi fi mu ne daganut. Innahu, naka takk jaxnaay sa baay, kaana, nekk na, faahishatan, di aji ñaaw, bon lool, wa maqtan, di bijji meram mbañeel ak Yàlla, wa maqtan, di bijji mbañeel ak Yàlla. Te mbañeel ak Yàlla nag dara gënu ko nag dara. Wa saa a bon na, sabilan, ci yoon jaar fa sa baay jaaroon moo bon. Mooy tundu leen. Hurimat, sama borom ne xaraama leef na, alaykum, ci yéen, ummahatukum, seen yaay yi. Nga gis na doomu aadama ku doy waar, ndax yaay moom bu Yàlla waxutoon ne xaraam na it, xanaa nga war koo mën a war a xam ne xaraam na bopp. Waaye buñ ko waxutoon musiba am na ñoo xam ne faaluwuñ loolu. Waaw, yaaram na ñi nga xam ne ñooy xopp kay bay dem ci xar yeeg bëy yeeg fas ñu buñ jegee seen yaay waxi nopp. Looloo waral hurimat, xaraama leef na, aleykum, ci yéen, ummahatukum, seen yaay yi, mooy yaay yi nga xam ne ñoo leen jur, xaraam na. Waaw, waaw. Yaay nag sa yaay yaay ca la bokk, sa yaay yaayam ca la bokk, sa yaay yaayam ca la bokk, lum kawe kawe ba ca aadama. Sa côté ñoo xam ne say ndey yaay lañ, mënoo faa jaar di takk jabar. Loolu lu mat a bakkan. Wa banaatukum, seeni doom xaraam na leen. Wala loolu lii moom lu na ŋàññi la sax moom. Terewut ba léegi jamono yi yaa ngi gis tey, waaw, temps yee ca gannaaw am na ku la ma wax ne ma dugg na ci kaso goo xam ne ki nga xam ne moo leen jiite seen waxtu juróom yi ci biir kaso ko loo koy indi ci kaso ga fa tëddee ñetti doomam, ñetti doomam yoo xam ne tëddee na. Waaw, ka defee nag loolu lu yéeme yéeme. Sama borom na wa banaatukum, ak seeni doom, bu ngeen leen takk, xaraam na leen. Doom yi nag wi in donte dem nañ ba suufee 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 ba ca mujj ak jamono du dagat. Sa doom, doomam, doomaatam, doomaatam, doomaatam ilaa yawmil qiyaamati. Sa côté doom mënoo faa jaar bu wut soxna, mënta nekk. Waaw. Wa axawaatukum, ak seeni tante, seen tante yi xaraam nañ leen. Waaw, wa axawaatukum, ak seeni mbokk laay wax, seen mbokk yi jigéen yi ci wàll baay ak seen mbokk yi jigéen yi ci wàll ndey xaraam nañ leen. Ki nga bokk ak baay xaraam na la, mënoo koo takk. Ki nga bokk ak yaay xaraam na la, mënoo ko takk. Ki nga bokk ak ndey ak baay xaraam na la, mënoo ko takk. Waaw, ba nga defee kooka nag ay doomam da ci dugg, ndax sa ay doomam say jarbaat lañ. Quraan yu ni ñoom dañuy def loolu. Man am na benn masala mu sa ñëwal ñu dema ko laaj, maa leen loolu dëgg. Boobu ndeysaan rahmatullahi alayhi Aliou An moom ko doon laaj, ñu ko Yàlla yërëm.
Aliou An.
Aliou An Sadiq An. Waaw, ku ko def xam na, man xam naa ko, xam turam. Waaw, koo xam ne tey ab jarbaatam, daanaka ab doomi jarbaatam leen xala takk jarbaatam. Waaw, daanaka nekk maanaam maam ci moom. Nga loolu daganu. Moo tax sa doom, doomam, doomaatam, doomaatam, sa mbokk, sa mbokk mu jigéen, doomam, doomaatam, doomaatam, mënoo faa jaar yow di takk jabar, loolu matt ne. Waaw. Wa ammaatukum, seen bàjjan yi daganut leen, mooy sa mbokkam baay, ku bokk ak sa baay ndey, wala mu bokk ak sa baay ndey ak baay, wala mu bokk ak sa baay baay, kooku mënoo koo takk. Waaw, sa bàjjan ci boppam mënoo ko takk. Sa doomi bàjjan yi nag mën nga koo takk moom. Waaw, waaye sa bàjjan yi moom mënoo leen a takk. Wa xaalaatukum, ak seen tante yi, Seen tante yi ci boppam mën leen takk, mooy ko bokk ak sa yaay nday ak baay, wala mu bokk ak sa yaay baay, wala mu bokk ak sa yaay ndey. Kooku mënoo koo takk moom ci boppam, waaye ay doomam mën nga leen takk. Wa banaatul axi, doomi jigéeni mbokk bu góor mënoo koo takk, moo xam mbokk mu góor moo xam ne yaag moom yéen a bokk nday ak baay, wala ngeen a bokk nday, wala ngeen a bokk baay, doomam yi jigéen mënoo koo takk. Wa banaatul uxti, ak doomi jigéeni mbokk mu jigéen, mooy say jarbaat mu jigéen, ñooñu itam mënoo leen takk, moo li ñoon jàng léegi ci gannaaw indi na ko sax. Wa ummahatukum, ak seen yaay yi, laati yaay yi nga xam ne arda'nakum, nampal nañ leen ci diirab 2 at yi ngeen di namp. Waxuñ namp koo xam ne dafa yéeg, dafa yéeg at, boobu at. Nit ñi buñ déggee dañ naan teel rek na ma teg damm na. Benn waay boo xam ni dafa ma mos a woo di ma laaj, mu ne ko namp wenn soxnaam, ndax léegi soxna la bëggay araam.
Ay.
Mu ne ko waxambaane wu namp taxut islam di wax. Islam ngay bi wax, yow xale bi namp nga ci ndaw si te fekk booba xale bi xamagut 2 at. Waaye bu dublee xati nampam jéggi 2 at ya, bu nampee ji moom sax taxul mu xaraam. Déedéet, bu ñu wax kay ci diirab nampaale bi lañu wax. Waaw.
Ñu bañ a daal dañoo naan suñu moo d'accord, waaye boo ne ñoo rek baax, waaye boo ne suñu dàngam yee bokk rek baax na.
Waaw.
Loolu ko laa wuy.
Waaw, loolu de waxi xalaat la rek.
Waaw. Yaa naa ñoo rek baax, waaye boo ne suñu dàngam yee baax na.
Sama ak suñ lañ wax.
Sama ak suñu. Ma ne sama de moom baaxul. Suñu nag moom mën naa baax tout le temps.
Boo ne suñ bàyyee bokk wala suñ yaayee bokk. Waaw.
Waaw. Wa ummahatukum, ak seen yaay yi, lati yaay yi nga xam ne arda'nakum, nampal nañ leen, yaay yi nga xam ne ñoo leen nampal njëkk ngay xam 2 at ci nampal, ñooñu itam daf lay xaram, sa yaay jooju daf lay xaram. Waa xawaatukum, ak seeni mbokk yi jigéen, mi na radaati ci nampale, ndaw si it bu la nampalee, ñim jur dañuy mel ni ay doomi nday ci yow. Luy xaraam ci xaskan rek mooy xaraam ci nampal. Moo tax sa doom boo ko xamee nga bàyyi xel bu baax, ndax am na foo xam ne bu fa nampee rek musiba am. Waaw. Wa ummahaati nisaikum, ak seen soxnaay ak seen yaayi soxna yi, ñoom it xaraam nañ leen. Maanaam sa goro bu jigéen mënoo koo takk. Waaw. Wa rabaibukum, ak seen doomi jiitle yi, seen doomi jiitle yi it, laati doomi jiitle yi nga xam ne fi hujurikum, ñu ngi seen kiiraay, maanaam ñu ngi seen ron, yéen a leen di yar, ñu ngi seeni pekk. Pekk mooy ñu ngi sa kër rek, sa soxna nga takk mu indi haala doom ji jigéen ci kër gi. Doom ji jigéen jooju sa soxna indi haala jugee ko ci geneen góor gu bokkut ak yow, mënoo koo takk, doo bàyyi ji. Waaw. Waaye nag min nisaikum, ci seen soxna yi laa wax, laati soxna yi nga xam ne daxaltum, xaraf ngeen biin na ak ñoom, ñu soxna yi nga xam ne moom takk ngeen leen ba séq ak ñoom lal. Waaye bu fekkee soxna la soo xam ne takk nga ko waaye ànd goo ak moom, nga gis doom ja, doom ja gën a lukk si bët, bu la neexee bàyyi ndey ja dem jël doom ja, bu dee doom ja dana ko nangu koy. Waaw, bu dee doom ja dana ko nangu nga def ko, loolu doom du ko nangu. Waaw, loolu doom du ko nangu. Waaw, muy jigéen ñi nga xam ne xaraf ngeen ak ñoom. Moo tax pas-pasab sëyëb doom, sa pas-pas ba ca lay nday di xaraame. Waaye nday moom boo ko takkee féeg laaloo ko mën nga koo bàyyi jël doom. Waaye nag doom moom buñ koy takk rek mënatoo koo bàyyi jël nday. Waaw. Fa in lam takunu, bu ngeen nekkul, daxaltum di xaraf bii na ak jigéen ñooñu, falaa junaaha, déet bàkkaar, alaykum di leen war ci bàyyi ndey ja dem jël doom ja, bu dee doom ja dana ko nangu. Waaw. Lu Yàlla wax ne, wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum laati fi hujurikum, loolu lu yéeme la. Waaw. Ñu ne loolu daal falaa mafhuuma lahaa, loolu daal mënuñ koo dégg. Yàlla dafa wax ne doomi jiitle yi nga xam ne ñu ngi seen kër.
Waaw.
Mu mel ni kon doomi jiitle ji fee ñëwagul ci kër gi moom xaraamu ko. Loolu ne du moo la loolu daal dégg-dégg amu ci. Laati fi hujurikum daal, bu dee ne doomi jiitle rek la wax, waaye laati fi hujurikum daal falaa mafhuuma lahaa alxaalib. Ndax lu gën a not mooy doomi jiitle moom ñaare ci ron yaayam rek lay nekk. Waaw. Waaye li mu bëgg a wax rek mooy daal sa soxna danga koo takk, Mu xam doom joo xam ne daf koo séq geneen góor gu bokkut ak yow, nga takk yaay ji, yaay ji foog nga àndoog moom mën nga koo bàyyi dem jël doom. Waaye nag doom ja moom, waaye yaay ji nag boo xasee ànd ak moom mënatoo koo bàyyi dem jël doom. Waaw. Wa halaa'ilu abnaa'ikum, ak seen jabari doom yi, seen jabari doom yi, allazina, doom yi nga xam ne min aslaabikum, ñu ngi bayoo ko seeni ndigg laa wax. Waaw, loolu xaraam na bàyyi sa doom ji nga jur, soo xamee jabar bàyyi ko wala mu dee ba ko fi, yow bàyyi mënatoo koo jël, bàyyi mënut a jël jabari doom. Waaye waxuñ doom joo xam ne nag du doom ji nga jur, booboo sax muy koo xam ne yaag moom a bokk ndey ak baay, mu bàyyi fi doom, doom joo xam ne takk na jabar, doom joojo bu gaañoo ba fi doomam, ba fi jabaram, wala mu fase ko, bu la neexee nga dem jël ko yow baay, wàññiwul ci dara. Waaw, mu ngi mel ni man Cheikh Boucar mii mën naa takk soxna si Hafiz, maa nekk de. Waaw, kon bu ñuy wax ne jabari doom xaraam na, mooy doom ji nga jural sa bopp. Waaye bii doom joo xam ne moom juróo ko moom ak fu mën a doomoo rek, bu bàyyee jabar mën koo takk, bu dee ba koy mën koo takk. Wa an tajma'u, ak ba ngeen boolante, bayna uxtayni, diggante ñaari mbokk, ñaari mbokk yi jigéen, nday ak doom yëpp nga boolante leen, maanaam maga rakk yëpp nga boolante leen ci benn buum. Loolu dafa haram. Ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey, wala ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, wala ñaar ñoo xam ne ñoo bokk baay, nga boolante leen takk leen, loolu moom mënta ne, dafa haram. Waaye xam na lu ko niru te jege te man. Waaw, ñoom ñaar seen ndey ñoo bokk ndey ak baay, nga takk doomi kii dem takk doomi kii, ñu ñaari doomi ndey wuyu ji. Waaw, loolu mën naa ne ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay, kenn ku nekk xam doom ji jigéen, nga dem yow kenn seen ñaari doom jigéen yëpp nga takk leen, ñaar ñuy wujje mën naa nekk. Waaw, wala ñu bokk baay mën naa nekk demit demit. Waaw, sama borom na nag illa ma qad salafa, lu may la jiitu woon, la jiitu woon ci jamono jaahiliya booba da daganoon, ak sariya yu njëkk ya doon nañ dagal leen loolu. Waaw, ndax yontu Yàlla Aadama ay doomam sax nga xam ne ay seex la, jigéen ju nekk ci biir bi mooy takk jigéen ji, mooy takk, mooy seel góor ga ci biir bële, góor ga ci biir bële mooy takk jigéen gu ci biir bi. Looloo waraloon histoire ba xewoon ci diggante Xaabil ak Haabil. Xaabil ne moom ku bokkul biir lay takk, waaw, di wax ak moom ba rey ca Haabil. Waaw, mujj bokk ci ñi way torox ya ak way réccu yi. Soo gisee sama borom nag wax na illaa ma qad salafa ci ñaari yoon ci barab yi. Wax na wala tankihu maa nakaha abaakum, maa nakaha abaakum mina nisaa'i, daal di indi illaa maa qad salafa. Dellu waxaat wa an tajma'u bayna luxtayni, dellu indiwaat illaa maa qad salafa. Lu yeen la ci loolu mooy ñaari mbir yi dafa tàbbi ci ñoo xam ne ci bàyyi yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla sunu borom bëggut lu ayibal dara ci askanu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku mel ne Kanaana, Kinaana takkoon na soxna si baayam. Waaw, ba ko defee itam boo sama borom nag di sette di wane ne loolu avant daganoon na, mais après dëggul. Waaw, bu fekkoon na fa xaraam konoon Yàlla du sett ne illaa maa qad salaf. Te bu fekkoon ne lu xaraam la rek dafay laal, day ayibal yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, laal karaama, ndax moom askanam dafa set wecc, kenn ku ci mësu wuuteeg ndigalal Yàlla boobu amu ci. Waaw, ndax yonent bi ku ñoŋal la ci wàllu askan. Naka noonu kenn ci ay baayam it am na ku ci boole woon diggante ñaari mbokk, waaye loolu yëpp lu daganoon la. Looloo waral Yàlla di sette illaa maa qad salafa, illaa maa qad salafa. Sama borom na kon boolante ñaari mbokk loolu daganut, illaa maa qad salafa, lu may la jiitu. Waaye nag mën ngaa sëy ak ay mbokk yu bokk ndey ak baay, waaye booloo ci buum ga rek la ñuy bañ. Mën ngaa takk kii fase ko dem takk kee, loolu mën naa nekk. Mag ja nga takk nga fase ko dem takk rekk ji, bu fekkee ne kay maanaam ñoom nangu nañ loolu, waaye jigéen ñi fi ne loolu dañ koy bañ. Bu ko nangoo mën naa nekk. Mën ngaa xamee kii itam mu génn àdduna, Takk rakkam fekk ñoo bokk ndey ak baay, loolu dagan na.
Comme Usmaan ibn Affan.
Waaw, Usmaan ibn Affan foo na ko ñaari soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari doomam ba yoo xam ne takk na leen. Kon nag illaa maa qad salafa, lu may la jiitu woon, loolu moom dagan na. Inna laa naka Yàlla nag kaana mosta dañ gafuuran di jéggalaa ko woon ñeel ay jaamam, rahiiman di aji yërëm leen. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na gafuuran di jéggalaa ko woon ñeel la jiitu woon, rahiiman di aji yërëm ñi nga xam ne ñooy jiitu woon ci loola njëkk alquran di ko xaraamal. Waaye gannaaw bu ko alquran xaraamalee nag, lu war mooy ñu ne sami'na wa ata'na, lu Yàlla digle ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko. Sadaq la.
Jazakallah xayran.